Moo tax mu am droit moom Macky Sall di ñu jiite. Macky Sall, ku ko gën a war a respecté institution, man xaw ma ko. Ku ko gën a war a respecté itam li ñuy wax ay loi, xaw ma ko. Macky Sall bu dul woon ak institution doo ay loi, man mënumaa jiite.
Ah.
Déedéet, bu dul woon institution yi Sénégal, bu doon man mënumaa jiite.
Amul xam-xam bi, amul capacité yi, lu tax nga wax loolu?
Dégg nga li ma la wax, institution yi moo ko permettre mu doon ku éligible mën a dem ci ay présidentielle.
Waaw.
Juge bi ne ko, institution bi laa la wax de.
Waaw.
Candidat nga, juge bi ne ko, institution bi ne ko gagné nga 65%. Institution boobu, juge boobu yi moo ko jël mu def prestation de serment. Loolu mooy institution bi. Kooku moo tax mu mën ñoo jiite ñun.
Dëgg la.
Mais bu doon man maa sant, maa tudd Macky, sant Sall, maay bàyyi Amadou Sall, maay doomi Kumba Timbo, mënuñoo jiite ngir loolu, mënuñoo jiite ngir loolu. Bu dee ay millions ngi doomu aadama mënu leen a jiite ngir loolu. Li tax nga jiite leen, kenn lu ko gën a fonk.
Dëgg la.
Li tax nga jiite leen mooy bërki Dembo Njaay, gis ngeen ñu teg seen tànk ci ab institution xam ne moom moo ne woon fas yéene a desal kàddoom ak kàttanam ak dëggal lu justice bu wax mu appliqué ko.
Appliqué ko. Alors.
Léegi loolu bu amee, comme ni nga ko waxee, ba nga yëg ne président Ousmane Sonko actuellement daanu na malaise.
Waaw. Daan na malaise, waaw.
Xam nga, comme ni nga ko laaj sa question, ci daanu malaise boo xam ne ba tey jii ñoom amul benn loi bu jàpp Ousmane Sonko, amul benn juge bu ko jàpp, amul kenn ku ko jàpp ku dul ki ko jàpp. La mu wax ne moom la ko jàppee, daf ne jàpp naa benn politicien bu mag la wax. Loolu la wax de. Abdou Karim Diop daane ab politicien laa jàpp. Est-ce que juge moom am na droit ak sañ-sañ ak kattan di jàpp ab politicien? Ab citoyen la mën a jàpp, citoyen bi nga xam ni maanaam dafa wàcc aw yoon, mu war ko teg yoon.
Teg ko si yoon.
Mais yow gis nga, borom xam-xam dañuy wax ne nit ki saa su ngeen amee problème.
Mais ñoom, sëñ bi, pour fàttali rek, dañ ne dañ koy toppee li nga xamante ne mooy sàcc bu téléphone.
Waaw, fàttewuma loolu.
Fàttewoo ko daal.
Fàttewuma ko, xam nga. C'est-à-dire mooy xam nga dañ sàccum téléphone lañ ko topp.
Lañ ko toppee, waaw.
Mais tanaaxut dafa am ci mbir yi, al ahkam bil ahkam, maanaam ne da ngay atte mbir te atte boobu bu dikkee bu la atte yow sab atte dootul valable. C'est-à-dire mooy sukkandiku nga ci loi ne lii tax nga koy atte. Xam nga ba léegi problème fi mu nekk mooy ministère de la justice moom nee na li ñu ko jàppee, tëjee ko ba xañ ko mu dugg ci liste électorale yi, nee na atteem la ak Sweet Beauté.
Waaw. Ak Sweet Beauté, waaw.
Ministre de la jeunesse nee na atteem la ak Mame Mbaye Niang.
Dëgg.
Fa man minkuma yatasaddaqu bihima, kan ci ñoom ñaar la ñuy gëm?
Alors sëñ bi, am na solo li ngay wax ni de, avancé.
Kan ci ñoom ñaar la ñuy gëm? Léegi bu fekkee ne man dañu maa jàpp ne man am téléphone mu ma sàcc lañ ma jàppee.
Waaw.
Ci jamono bi ma jàppee, juge bi nee na
Waaw.
contumace bi ngeen ma jàppee du contumace, loolu dañut.
Dañul, waaw.
Parce que dañut mooy ñun Ousmane Sonko bañ jàppoon contumace gisuñu ko. Juge bi ko doon àtte, Issa Ndiaye, ne Ousmane Sonko xamuñ fu mu nekk. Te booba moom institution bi mu toog, beneen institution muy état du Sénégal moo ko jëlee Koungheul, moo ko yóbbu cité kër góor gi, barricade ko fa. Ñu ñëw di ko àtte ne ñoom gisuñu ko. Xanaa loolu man mi jàngul sax xam naa. Pour nga comprendre na ñoom maanaam jëmmi république bi intéressé tu leen.
Waaw.
Waxtu wi kenn ci ñoom ku ñemee wax ne force doit restera à la loi, gisatoo ko ci seen vocabulaire. Parce que ndax gisatuloo ko ci seen vocabulaire mooy jëmmi force doit restera à la loi gëmatuñu ko. Parce que bu ñu ko gëmoon, juge saa su ne appliqué leen dañoo war a appliqué.
Dëgg la.
Bu ñu ko téyee nag ci ay prison ci loo xam ne ñëpp ñu ngi toog di seetaan, te mu wóor ma ne ci guddi yi ñu toll ak waxtu yi ñu toll, su fi yonent bi nekkoon dana wax. Parce que li ñu koy gëmee mooy moom am na bi sax ci xasatu Taïf ba dafa jëkk dafa jógee Makkatal Mukarram dafa xijjatul widaa bi di ñu bisa jaar Taïf. Bi mu dëppee foofu ci xare ba mu defoon ba ak xare bu ñuy wax Maalik ibn Nuwayra, am ci ñoom jàpp, am ci ku jaayante, am ci ko xam ne bi muy faatu sax ci kéefar la faatu. Yonent bi di fayal ay bor jullit yu dee, ba ci ab yéefar mu ne du ko fayal. Magam ne ko man jullit laa te man maa ko war a fayal. Yonent bi ne kon loolu obligation la ci man. Kon daa di fayal ab yéefar ay bor moom yonent. Te moom te bi mu koy fayal bor, bi muy fay bor ñi muy fayal bor pour ñu taxee tax, te ki muy fayal bor xam na ne du taxe. Loolu pédagogie la.
Pédagogie la.
Ndax dafa wax ne ku dee ci lu nga gëm Yàlla yaa nga sawara. Te jamono bi muy fayal bor ñi muy fayal bor dana ñi àjjana laa bëgg ñu dem fa, parce que fay bor gee leen tee dem. Kii mu ne ko ab yéefar du ma ko fay, mu ne ko ah kay, waaye bu waaye yéefar boobu bi ab jullit tey jii bu jaayante ak yow ci suba ak tey moo ko war a fayal.
D'accord.
Yonent bi def ko ngir loolu. Ay plusieurs fois fekk na Li ñuy wax law sa ak Xasraj bëgg am problème. Te li ko yóbbu Madinatu Munawwara de problème la yoo xam ne waa Makkatal Mukarrama, waa Madinatu Munawwara dañ ko ne: yow de gis nañ la fii ci Makka ngay wax, ñoom say bokk lañ jegale, kenn déggu la. Ñun ñii de am nañ problème moom gaa, ndax ñun ay doomi baay lañ ma ne wuñ, waaye day bis boo ñëwoon Madinatul Munawwara ba fexe ba ñun ñaari doomi baay yi ma ne kenn du la gën a tedd ci kaw suuf. Problème saa suñ ko masaa am, Yàlla danaan intervenir ne topp leen yonent, ndax fa anxasakum minan naar wa kuntum alaa safa hufratin minan naar fa anxasakum minhaa, fekk na leen ngeen wuute ci ak bokk mu dajale leen, fekk leen di xuuru sawara mu génne leen. Kon topp leen Yàlla ak yonent, yéen Laws ak Xasraj. Suñ masaa am benn malcontentieux lu ndaw ndaw, mu dem ca jàkka ji woote xutba. Pour nga xam ne gis nga suñu réew mi yow la moo xam ne man daal buñ jàngee Alxuraan it buñ ko déggee wala dégg buñ ko jàngee dégg ko jëfewuñu ko. Ndax gis nga suñu institution yi ñu am, da ci am yoo xam ne l'islam accepté na ko parce que ñun ñoo ko nangu. L'islam am na ci yooyu dala koy bàyyee, boo ko nangoo rek nangu Mooy ne wal mu'minuuna ala shurutihim, nee na jullit yëpp la ñu sàttante walaa bal na ci ñoom.
Boo ko nangu bàyyi la ko. Mais sëñ bi, ñu jàll tuuti ci li nga xamante ni rek moo di li waral li nga xamante ni moo di malaise boobu noonu. Bokk na ci grève de la faim bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko doon na ko def juste pour solidarité par rapport ak détenus yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci diwaanu Camp Pénal, ku ci mel ni Falla Fleur, Aminata Dia ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo nga foofu ca diwaanu Camp Pénal di dund ay difficulté, ay vie boo xamante ni c'est vraiment difficile. Mu jàpp ne ñoom li tax ñu teg leen loxo bokk na ci moom ci jëmmam jooju moo waral mu doon def solidarité ne day rek ne dafay grève de la faim jàppale leen ci combat bi nga xamante ni moom lañ doon amal. Tey ci suba sax jot nañ ci ay xibaar ni moom Ousmane Sonko day sàkku à ce que ñu daal di koy delloo ci kaso ga, maanaam malgré son état de santé et tout dafa doon sàkku à ce que ñu delloo ko fi nga xamante ni moo di ci kaso gi. Ban jàngat nga am ci loolu noonu, sëñ bi?
Waaw, xam nga jàngat bi ma ci am mooy ñi mu ne dañ ko jàpp ngir moom, loolu ñun sikk sàkk wuñu ko.
Dëgg la.
Parce que Ousmane Sonko boo wuteeg moom xalaat ci ànd koo mën a àndal, boo ne nañ ko rey, yow libre nga pour dem fu la neex. Boo àndee boo wutee ak moom ci ay xalaat itam, soo yoree ay faux billets, amul problème. Soo wuteeg moom ci ay xalaat itam, boo ko saagaa saaga ay waajuram, amul benn problème. Kon man damay faral wax ne Macky Sall bañul ay saaga, ku koy saaga lay bañ. Parce que nit ñaa ngi fii di saaga Ousmane Sonko, mu leen dégg di leen décorer, di leen dégg, di leen recevoir par et cetera. Ñii ñu jàpp itam aussi la même chose, benn bàkkaar lañ def wala benn erreur lañ def, mooy ñoom Ousmane Sonko mooy seen leader. Parce que ñi ci jàpp ci ñi jàpp ci ay détenus politique, ñi ngi dem ba di ko xayma ci junni ak nangam ci Sénégal, nit mësu koo gis wala nga dégg ko, kenn mësu koo xam sax nag. Ci ñoo xam ne ci ñenn ñi bàyyi nañ leen te ba tey procès amul ci seen biir. Ñu ne lii mooy seen PV, lii moo ci ne, lii la leen yoon toppee, lii mooy seen liberté provisoire, lii lañ leen bàyyee. Gisatu gisuwoo ko. Ñu ñoo xam ne ñu ngi tëdd ca prison yi te ba tey ji amuñ audience ak juge. Kon lan lañ def? Léegi nag loolu soxna yi dafa bàlliwaan ci ñoom, ndax bu fekkee ne jigéen ak ni ma faraasi la ni ko yonent bi waxee woon, uskunu fa inna xawaarira fiikum, na ngeen di dal ndax am na ay vitres yoo xam ne ñu ngi ci seen biir, bu ngeen yëngoo rek ñu toj. Te boobu ay jigéen la ci jublu. Jigéen ak ni mu fragile ama attanu jóg na ci say mbir ba li ko ciy fekk fekk ko ci, mu jël ay moyens de guerre ne day grève de la faim nga di ko ci jàppale, kooku man rafetlu naa ko. Waaye nag ba lii ko fekk fekk ko ci, dana seral xolab ña doon sonn ngir moom. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo ne ci seen liberté, seen liberté boobu ñu jël ko jaay ko ngir liberté bu Ousmane Sonko yokk, seen liberté boobu ñu jël ko jaay ko ngir Ousmane Sonko am
liberté. Mais jàppoon ne Ousmane Sonko dafa war a tegandi li nga xamante ni rek moo di grève de la faim, ndax wér-gi-yaramam moo ko permettre à ce que mu daal di def loolu.
Waaw, maa ngi ñëw comme li ma la jëkk a wax. Liberté boobu nga xam ne ñoom jigéen ñi xañ nañ leen ko ngir liberté président Sonko. Ba ñoom ñu koy grève, moom mu ñëw grève la leen ko ba li fekk ko ci, ndax da ko war a teg ci suuf. Man de dama part personnel. Wolof day wax ne kenn ku ne yaa xam na ngay tojee sa bopp janax.
Dëgg la.
Man dina am problème yoo xam ne na ma koy lijjantee, su ko Ousmane Sonko déggoon danaa du noonu.
Dëgg la.
Mën naa am problème yoo xam yow, problème yoo xam ne tey jii na nga koy lijjantee su ba moo ko xamoon ba damaa du noonu, te fekk amaana yow noonu la, ndax noonu la la ko sa xel joxe, ndax kenn ku ne la ngay yëg yaa ko yëg. Gis nga ki ab lalam ami maat, su xëyee 8 heures, 9 heures, 10 heures di wuti ab pompe kan ngir mu la pompal ko, dana wutee xalaat ak ki nga xam ne moom ab lalam amuti matt, moom bu xëyee du am problème ku ko pompe.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi seeni problème day différent, moo tax seeni xalaat di wute.
Wuute.
Man grève de la faim bi muy def, gis naa lu bëri ci militants yi ndeysaan, yërmande tax anduñ bokkuñu ci moom xalaat. Waaye grève de la faim man jàpp naa ne cause bi tax mu tàbbi wàcc sax Lee ca la, mais leneen a nga ca.
Comme lan?
Ndax première grève de la faim bi mujj na metti ci état bi, ba état bi fu ne jaar na fa ngir mu dañ.
Mais njeexintal ci moom lay ñu
Parce que Déedéet, déedéet, combat politique te déwul noonu lu ne yow sa grève de la faim ci yow rek lay metti, déedéet. Parce que état bu ne, ndax ñoom sàkku nañ ba tàyyi ne am na lu tey Ousmane Sonko bi mu demee prison mu doon guerrier, def ni Karim Wade def, parce que ni Karim Wade def moo leen arrangé. Mooy Karim Wade day ne ci prison bi di lekk, di naan, di yeew, di nelaw, di def lépp, amul benn problème. Bu ko defee yow mi ko tëj, yow da nga tranquille. Parce que tranquillité bi ngay am mooy di nga mën dem ci say soxla guddeeg bëccëg te doo dégg njàmbat ci biir population yi wala ci biir presse bi. Njàmbat lii mu leen yóbbee ci grève de la faim bi, erreur la ci ñoom. Parce que itam acte boo teg, mu jël beneen acte, mu jël beneen acte teg ko ca kanam. Moom problème boobu lañu am ak Ousmane Sonko. Ñoom gis nañ opposant bu ñu mës a jëflanteel, parfois ñu posé acte yoo xam ne opposant ba da koy muñ, day bàyyi mu jàll. Bu ko lijjanti, du ko xool, ay militant mi def ni moom. Par rapport ak moom acte boo teg, lu mu symbolique symbolique, danañ jël acte riposte boo xam ne suñ ko tegee, état bi dana xam ne ñi ñu ko seqal yoruñ ay gànnaay, duñ ay institution, duñ ay dara, waaye ñu bëgg seen réew la, ñoo xam ne seen réew jaral na leen des ci mbir mi.
Mais sëñ bi, da nga sa conception dafa différent ak bi nga xamante ne mooy bu Madiambal Diagne, ndax moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko su defee grève de la faim rek, c'est pour mu toogaat ci kaso ga, pour mu toogaat ci hôpital ba ngir mën a gën a am ab tawféex que muy dellu ca prison ba. Moo waral mu ne war day defaat li nga xamante ne moo di grève de la faim.
Waaw, xam nga Madiambal ak Ousmane Sonko moom, jàpp naa ne tey jii bu ñu doon def benn procès, ku maandu ñëw di ko àtte.
Waaw.
Su ñu nañ jëlee ab témoin bu témoin Ousmane Sonko ci problème bi, yéen du ngeen jël Madiambal.
Lu tax?
Waaw, parce que du ngeen ko jël mooy foofu wa asaddu hadaawatan, mooy ki gën a taru ak noonu ci moom. Parce que day ni muy jëlee ci moom comme ay témoin sax, day dem ba di kàcc, di wax lu dul dëgg, te du ci am benn problème. Léegi nag bu gisee ne jëmmi hôpital bi
Hôpital
ak kaso bi yaar la, kon moom xamul prison. Gis nga ab prisonnier, ab prisonnier ca Amérique nga xam ne dee sax taxu la daan dañu teg ci yow wàcc la ba ngay ne ci bàmmeel, ñoom dañ lay tuddee ab prisonnier. Gis nga malade ba nekk tey jii urgence, wala mu nekk réanimation, wala mu nekk fa ñuy wax pavillon spécial, ba malade te kooku amul benn problème ak yoon. Boo demee ak ki yoon ki amal yoon problème bokkuñu.
Dëgg la.
Ki am ak yoon problème bu nekkoon fii mënu la nooyi sax, takk der yaa ngi fii di ko xaar. Ki am problème ak yoon, lu dul ne buñ ne rek dee na, te buñ ne dee na itam, bala ñu ko jébbal ay mbokkam, waa prison danañ def seen liggéey.
Dëgg la.
Kon nekk gi mu nekk hôpital ak nekk gi mu nekk si bi xotaan lenn rek la. Te man jàpp naa ne li nga jëkk a wax yow, Mame Marème, mooy ni sàkku na moom ne nañ ko delluwaat prison.
Sàkku na ko ci suba, waaw.
Xam nga sàkku na ko. Kon waxe Madiambal Diagne jooju faxasu na.
Faxasu na.
Bu ne ki nga xam ne moom nee na te man loolu yàgg naa ko yëg de.
Am na ñu doon wax naan day wedd tuuma comme ni ko Madiambal.
Man ba ma yëgee ne sàkku na ne day dem prison, sàkku na na dem prison. Billaahi li si laa ilaaha illaa ëpp na weer. Bu du woon li mu ko sàkku ba yéen journaliste yi ngeen jot, man ba ma ko yëgee ak léegi ëpp na weer. Billaahi ma ko yëgee léegi ëpp na weer. Ba ma yëgee ne sàkku na ngir dellu prison ak léegi ëpp na weer. Ba mu jógee ci grève de la faim bu njëkk ba, tegu ci lu néew bëgg a delluwaat prison. Xam nga état bi dem ak prison Ousmane Sonko moo leen arrangé wul. Xam nga lu arrangé wu leen. Bu demee ca prison ba toog di lekk ka naan ak nelaw, prison ba dana mel ni màggal.
Ñëpp fekk si la.
Dana mel ni màggal, mooy ñëpp danañ jóg wuti fa, ñëpp danañ jóg jëm fa ngir di wut ay permis de visite ngir gisante ak moom. Te ñoom problème boobu moom mënuñu ko supporter ñoom.
Dëgg la.
Looloo tax ñu bëgg ko bàyyi pavillon spécial. Mu ne ci hôpital ba, mu ne ci sario ba, ngir kenn du ci am accès ku dul ñoom dong. Te moom comprendre na loolu.
Comprendre na loolu. Ñu jàll ci beneen point, sëñ bi. Mu nekk ba tey jeudi ba le passé, jeudi 16 octobre la ñu rek daal di attewaat dossier Ousmane Sonko bi nga xamante ñeel na radiation, ndax nag ci.